Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, Tooni mën na métier mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaani paccal li ngom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.
Coow li ci kër gi.
Eh, Sénégal set foofu lay xewee. Dootoo ko defati.
Eh eh eh, ñii salte neen liggéey nag.
Nijaay.
Ah.
Ni ma koy defee nii la.
Ah, yow kay man nga, ah, da nga laa toog si wetu maam. Waaw, noonu rek la de.
Ma ne wuyu ma, ñàkk nga fayda lool ne góor gu nuy dab di ñand. Dama ni Dangaa war a wuti weneen métier.
Ah.
Xam nga ni aw bi du liggéeyu xale bu ndaw. Xale bu ndaw nga toll sa diggu doole, am nga doole, mën ngaa liggéey. Lu la tee liggéey yu yomb yi mooy lan? Toog ne pàpp ni di naan da ngay raw ak aw hémorroïde lay rey. Ba yow am nga jom.
Nijaay.
Ah.
Nee na aw du métier.
Gis nga yow.
Eh.
Yow moom yaa ñàkk jom.
Mu ne?
Yow moom yaa ñàkk jom yow.
Ah, ma joojo koy waxal man.
Non, dama mer. Grand frère, damay wax dëgg. Ah, kii am na métier.
Oh.
Yow yaa amul métier, ndax yow chemin continuité nga nekk yow.
Amoon naa métier.
Waaw, ba tey commune semaine nga semaine xaw ma chemin de fer la, xaw ma chemin lan koy wax.
Mani.
Mani.
Chômage technique laa Def rek.
Waaw. Nekkal chômage continuité la mujj, ndax kii mi ngi nii di jàng. Yow nag jàngoo, maa la yor, maa la yor, yor la, yor sa jabar di la dundal. Te bul yaakaar ne nag ku la yor loolu day continuer, déedéet. Damaa koy wax de. Kii Crépin Diatta bu ñëwoon léegi jox ko mu ëwal ka, ndax ñoom ñaar ñoo nuru.
Dégg naa la.
Te loolu lu ne mën na ko.
Bu dee yor gi nga yor di joxe dépense yi ngay joxe ci kër gi moo tax ngay am di sañ-sañu kàddu di ma wax lii, baax na, jërëjëf, dégg naa la.
Nijaay.
Ah.
Ndeke ne waa ji toog nii ma joojo.
Ah.
Moom mooy dundal kii.
Ah, loolu kay xamees na ko bu yàgg, xamees na ko de. Xanaa dañ see def sutura rek bàyyi.
Ah.
Waaw, ndax man xam nga mënuma cee wax.
Ah.
Ndax seen bàyyi moo ma dëj fii.
Kii laa ne papa, xanaa ko jàppee.
Ah.
Góoru wat bang. Watan bang.
Wat bëgg.
Boo Dama dul sam boo ma nee.
Théâtre sax. Mun nga dem nekk comédien sax, théâtre artiste yaa ngi fi.
Théâtre lan?
Nga dem comédie.
Xanaa du ñooñu nga xam ne ku ci feebar dañ lay yalwaanal.
Ah.
Man danaa liggéey lool, ku ci wopp nu yalwaanal la. Te dégg naa xaw ma lan de la culture mi leen yore, toppatoowu leen, faalewu leen. Sama yo man defuma yooyu de, xalaatuma ko.
Mun nga théâtre yi.
Théâtre ma.
Colombo tey nag itilaire dëgg nga taxaw. Ay kay yonent bi yaa mën a sañse.
Njool la tudd, njool.
Police la.
Ah ah.
Ah.
Njool fii lay nekk.
Fii la nekk fii.
Waaw, njool kii saab jarbaata Babacar Mbow.
Kii importateur de cuir de der yii nga yowee nii yi sa nijaay yooyu moom moo koy indil.
Ah.
Waaw, damay bañ nga defe ni ministre la wala dara.
Nijaay, kii moom importateur de toog la.
Mu ne?
Wàllu toog gi yaa ko yor.
Ah, yàgg na ci de.
Yow lan ngay yogg yogg nii na ku wàcc ci parent dal ci ëkk? Ah njool, ah man da jaaxle naa.
Tu sais, ak coronavirus bi, xam nga ni Sénégal jot na vaccin mi.
Waaw.
Et par patriotisme, dama dem jël suma première dose. Et jour boobu ma def fa loo xamante ni sama gàcce la, dama jooy quoi, parce que dama ragal piqûre. Mais deuxième dose bi, dama bëgg ku ma fay 20 000 francs, moom mu dem jël ko, si possible.
Ah, koo fay?
Koo xamante ni volontaire la, ma jox ko 20 000 francs, mu dem jëli piqûre bi, si c'est amul keneen.
Ah, xanaa ñi ñàkk ñi kay, man kay bokkuma ci yooyu. Am looy doy ay 20 000.
Par
Néew di doole yi, wax leen ma xam proposition la de.
Nijaay.
Ah.
Dama volontaire pour remplacer ko si piqûre bi, corona bi, ma jël ko dem piqûre 20 000 francs. Baax na kër ga de.
Ñu kii la ñàkk.
Waaw.
Appel d'offre la rek.
Xam nga lu ma lay xamal.
Ah.
Nan bàyyante àdduna ak alaaxira.
Ana yaa dama lay sedd 2000.
Bëgguma.
Ah, jeune homme, dafa am lu ma doon xool. Yow ku bari fit nga. Koor gi dafa am benn projet bu ma doon liggéeylu. Te dafa laaj borom fit ko am engagement, am détermination. Yow di nga bokk. Yow projet boobu sa loxo laa koy teg, yaa koy piloté. Ça va.
Yaa ngi doog a yëg.
Ça va. Dama doon seetlu rek di lay xool, mais booy gis naa ne yow ko am fit nga.
Merci, merci grand.
Non, c'est des tests.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Kaay yow, lii lan la?
Yëpp dama leen di wax ni pour ne leen maa ngi wuyu.
Yaa ngi ñuy dafa jar wax du ñu ngi may gis, maa ngi leen di gis. Ah man yoo xam naa doy nga waar. Xam nga lu ma bëgg? Taabul baa ngi ne tey gisoo ku dugg ci kër gi ne ma nambe wala togg. Yoruma dërëm te maa war a togg. Te nag bés bu rusul toj. Man am na loo xam ne rus naa ko. Gor laa di laaj sa rakk jee mënatuma ko. Yaa ngi dégg? Boobu bañ fi ñëwee ba tey moo ñu jox ñu lekk. Maa bëgg nga jur ma li jënd.
Ana li nga defaloon ci ndambe anamu?
Lan?
Ndambe li nga defaloon.
Ma nga ne jarul.
Ana petit pois bi?
Waaye yow ma nga ne le.
Nan mélangé lépp def ko ci benn ndab def ko réer.
Yow xam nga yow doo nit yow. Yow dafa am loo xam ne bu ko sa biir ñemee, xanaa yow sa nijaay ji toog war nga koo rusa wax sa baay ji.
Waaye léegi ba ci lan? Yow ñaata fan a ngi nii gisoo ma xëy?
Yow kii, yow Papa Waly boo ko joxee lii mu lekk ko, xanaa biir bi day yendoo daw suba ba ngoon.
Waaw, léegi yow man gisoo ma, man ma génn boobu ak léegi dama fee génn ne la maa ngi xëy wuti dara.
Loolu lijjanti Ah, léegi yow damay wax
Génn ma, demu ma, dikk ma, maa ngi ci kër gi. Dama ma ne nag de naa la xamal yaar, gis nga jigéen ñu baax ñëpp. Jigéen ñu baax ñëpp tey sëy te bëgg seen ñaanu jëkkër. Xanaa bëggoo doom ju déggoo li naan kii.
Fan laa jëlee doom? Yow xam nga la ngay bëgg a ëppal. Boobu ba tey maa ngi wax ci sutura, xamoo sa bopp. Dama ne nga jug lijjanti dépense ma dépense.
Ba léegi yow waroo.
Dama ne loolu laa la wax.
Ma ni jigéen ñu baax ñëpp dañuy taxaw seen borom kër de.
Góor ñu baax ñëpp a ngi ci mbedd di ut lu ñu jox seen jabar yi.
Dama leen di dimbale seret, bu ngeen ma déglul damay dem téye li ma yor. Mais mënu ma leen ëpp xaalis, ngeen bëgg ma ëpp wax.
Mu ne?
Ma ni soit damay amee xaalis bi amee wax ji. Bu dee da ngeen bëgg wax da ngeen di yor. Li ma la waxoon ci loolu laa ne. Li ma bëgg nga xam kii sama frère la. Moo nàmp jox ma ma nàmp. Adja Diallo. Ba nga ñëwee ci kër gi laa ni la. Kër gi lépp loo fi bëgg wala nga soxla ko ci wàllum dépense wala sa yitte bopp wax ma ko.
Yow yaa ma takki woon
Te damaa nàmp xam ne mi ngi ñëw ma desalal ko.
Waaw, mi ngi noonu léegi nag.
Yéen a xam de man.
Soo soxlaa laaj ma ma jox la. Loolu moo am solo.
Ba déet, ma ni yow loo xam ci liggéeyu ndey du añub doom.
Ah, loolu lañ suñu yaay liggéey la.
Ah waaw.
Liggéeyu ndey na.
Añub du añub doom.
Waa léegi fii man kan laa fi jox añ?
Su doom.
Ban añ laay jox, ban doom laay jox añ?
Doom ji war a
Yow nag xam nga boobu ba tey maa ngi lay sàng sutura. Kii nag bu dee yéen a bokk ma leeralal li ma lay leeral. Gis nga man ba ma jógee sama kër ak sama kër baay ak sama kër ndey na ma meloon ba tey laa mel.
Non, mais danga may nëbb.
Wa yow.
Nga wax ko sama yaay di.
Ah, jabar ji nee na.
Ah.
Ba mu ñëwee si kër gi ba léegi.
Ah.
Waa ji deful dara, daa sedd glacé.
Da ngay fen. Waxul dëgg.
Dëgg dong la wax.
Yow war ngaa taxaw di ma
Ma ne yaa ko def, yaa ko def. Sonn naa nag. Dama ah ah waaye yow kii caaxaan kii la.
Est-ce que c'est
Ay yaa.
Il faut arrêter, hein, il faut arrêter. Ki boo ko doxatee mën a jàpp te moi ça. Boo ko hein. Arrête, arrête de pleurer.
Ki dama na sama loxo.
On va à l'hôpital, on va faire un certificat de médical, tu vas porter plainte, on va l'amener à la justice.
Lan mooy sa yoon sama sëy?
Yow affaire de famille.
Ah.
Ngay dugg suñu famille. Génnal suñu famille.
Ah, il y a une représentativité. Je ne savais pas qu'il y a une représentativité de la famille.
Génnal sunu famille,
Réglé leen ko ah.
Waaye jàppal na la waay nga
Pleure quand même, jooyal ba mu doy.
Génnal suñu famille.
Nga mel na ko.
Eh, bul fi aggrave. Est-ce que xam nga def eh.
Naa fekk la nii lay def bëgg maa jaxase koñ bi. Lan laa la fi def lu jar yooxu yi yooxu? Lu ma la fi
Violation
Yaay sama loxo bi dafa laal.
Conjugale laa gis man.
Dafa laal, dafa laal.
Maître Clédor Sène, il faut venir ici. Je suis là et je suis cher.
Violation conjugale nga def. Jigéen kenn du ko dóor.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Li la waa aussi di xeex.
Na jël avocat. Ah, ma ne kii waa ji ne ko du ko dóor. Jabar ji ne mu ne ko, ma ne ko na jël avocat.
Yow da nga xam avocat.
Man xam naa avocat bu baax.
Kan?
Ah, Abdou Moustapha Faye.
Amdi Moustapha Faye.
Waaw.
Kii ah déedéet, man xam naa ci kenn de.
Kan nga xam?
Kii Sadio Mané.
Sadio Mané footballeur la.
Ah. Avocat.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Rek la bëgg njol toj toj moo toj kaa ni paccal li ngoom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.